Salaamaaleykum mbokku internet yi, lundi 4 octobre 2021, ñu ñëw ak yéen ci revue de presse bi. Dooree ko groupe Futurs Médias. Record yéenekaay la ñuy jël, ma ngay wax ci jongante yi Sénégal war a am. Ñaar la nag, aller ak retour. Namibie lay jàkkaarloo. Loolee éliminatoire mondial 2022 la di amee ca Qatar. Ñaari match yooyu nag, 25 lions yu ñuy woo, maanaam 25 gaynde yi ñuy woo, juróom benn ya teew nañu, ña ca des nag ñépp tey lañ leen di séntu ñu ñëw. Waaye nag kii di Boulaye Dia moom wóorul mu bokk ci ñaari jongante yooye, ndax démb bi Villarreal di jàkkaarloo ak Betis dañ ko laal ca omba. Loolee nag moo tax wóorul mu bokk ca ñaari jongante yooyee. Waaye Sadio Mané ñancoo démb dugal na nag bii bu rëy, waaye nag première place ba moom ñàkk nañu ko ñoom waa Liverpool. Chelsea dafa gañe ñoom ñun ni, loolee tax Chelsea moo nekk ca kaw. Ñu jugee Record yéenekaay jël Stade yéenekaay. Scénario fou entre Liverpool et Man City. Loolee nag démb la woon, match bu dof la ñu gis démb. Match ba nag ñaari bal la kenn ku ne dugal ci sa kangu morom. Kii di Sadio Mané nag dugal na, waaye match ba neexoon na lool. Waaye kii di Alfred Gomis nag moom jàmbaar dëgg la fële ca France, ndax kat moom jàkkaarloo na ak Messi, Neymar ak Mbappé, kenn dugalul ci ay kangam, kon def na match bu baax a baax. Waaye nag fële ca Italie démb affaire racisme feeñ na fa, maanaam bot di compter ci wàllu xeet. Kii di Kalidou Koulibaly di doomu Sénégal ak Victor Osimhen, ñoom ñaar ñooñee dañ leen doon yuuxoo ca match ba, te loolee nag war na jeex ci football. Weekend bi nag bëri na ponkal yu daanu. Ginnaaw bi Barcelone daanoo samedi, dimanche bi Real dafa daanu, Paris daanu, Bayern daanu. Kon nag dimanche weekend bi ponkal yu bëri daanu nañu. Ñu jugee Sénégal wutali Londres, fekk fa Daily Express Sport. Glorieux match bu neex démb la ñu gis ci diggante Liverpool ak Manchester City. Match ba nag neexoon na lool, ñaari bal la kenn ku ne dugal ci sa kangu morom. Bitu Liverpool yi Sadio Mané moo dugal ak Mohamed Salah. Bitu City yi kii di Phil Foden moo dugal ak kii di Kevin De Bruyne. Waaye match ba nag am na coow lu ca juddu woon, muy lan? Dafa am benn supporter bu taxaw ca kaw tëfli ci bangu Manchester City bi. Loole nag Pep Guardiola nee na caméra yi ci stade bi mën nañoo xam gan gone moo tëfli ci sunu banc bi, loolee nañ ko lijjanti. Waaye ñii di waa Watford bu Ismaïla Sarr, ginnaaw bi ñu dàqee seen coach bi du Xisco, ñoom ñi kat ña ngay wër kii di Claudio Ranieri ngir mu remplacer ko. Bu ñëwee nag 2 at lay signé, ndax kat kookee li tax ñu dàq ko mooy résultat yu bon a bon lool. Claudio Ranieri nag miin na Angleterre, ndax bi Leicester di jël Premier League ba moom moo ko yoroon. Ñu jugee Angleterre wutali France, fekk fa L'équipe. L'équipe nag day tàggatoo ak kan? Kii di Bernard Tapie ak waa France gépp, rawatina ñii di waa Marseille, ndax Bernard Tapie mi moo nekkoon président wu Marseille. Ña ngi koy tàggatoo ak moom nag ci tàggatoo gu mujj, ndax dafa génn àdduna. Moom nag dund na 78. Waa Marseille nag ñàkk nañu, ndax kat moom mii ci fàttali benn Ligue des champions kese moo dugg France te Marseille moo ko jël, te jamono joojee moom mii di Bernard Tapie moo doon président wu Olympique de Marseille. Ñu jugee France wutali Espagne, wàcc ca capitale ba di Madrid, fekk fa Marca yéenekaay. Jàllukaay bi de Real de Madrid la, guy gu daar gi fi la xale yi di jàngee yéeg de, ndax kat kii di Real de Madrid dafa daanu jël bu métti. Waaye nag Espanyol de Barcelone bu taxaw lool la ñu gis football, match bu rëy rëy rëy. Real nag daanooti na, ndax kat match bu mujj ci Ligue des champions défaite la am. Kon nag Real de Madrid war nañoo xoolaat seen doxalin. Waaye kii di Raúl de Tomás moom moo dugal ak Aleix Vidal, loolee moo tax ñooy ñii di waa Espanyol am ndam. Waaye kii di Carlo Ancelotti ma ngay wax, nee na match bi ma def bu gën a bon bi ma ñëwee Real ak léegi match bii la. Kon nag ma ngay jéggulu. Waaye kii di Mikel Oyarzabal nekk fële ca la Real Sociedad, moom mi kat moo xittali waa Real Sociedad, ndax match nul ba ñu am moom moo dugal bii ba tax ñu am match nul. Léegi nag ñoo nekk ca kaw, ñoom ak Real ak kii di Atlético ex aequo la, kenn ku ne 17 poñ nga am. Kon ñetti première ñoo am fële ca Espagne. Ñu jugee Marca yéenekaay jël AS yéenekaay. L'Espanyol de Barcelone de futti na Real de Madrid ba mu set wecc. Match bu neex nag la ñu gis démb ak taxawaay bu am solo. Waaye kii di Carlo Ancelotti nee na lépp man la, erreur yi yëpp maa ko def. Waaye kii di Benzema moom wane na boppam, waaye moom kese doyul fële ca Real de Madrid. Waaye nag kii di Joan Laporta di président wu Barcelone, la ca xel ma nekkagul jamono ji dàq kii di Ronald Koeman, nee na da koo bëgg a téye ba classico bi passé. Ñu jugee ca capitalu Espagne ba di Madrid wutali Catalogne, fekk fa Esport. Batacazo Blanco, waa Real de Madrid mooy Maison Blanche, daanu nañu jël bu rëy nag ci kanamu kan? Espagnol. Loolee nag mooy seen défaite bu njëkk jëm ci Liga Santander. Waaye ekki journal bi nee na Real nag bi mooy ñetti match amul ndam, dafa amoon nul, am défaite, amaat défaite. Kon nag Real taxawaay ba des na lool. Waaye fële ca Barcelone, Ronald Koeman nag mën naa socc ba ni di reetaan, ndax dina am renfort après trêve bi, maanaam bu sóor yi demee seen équipe nationale ba dellu si, dina amaat nag ay gan.
Alba wér na, dina dellu siwaat. Kii di Kun Aguero dina dellu siwaat. Kii di Ousmane Dembélé dina dellu siwaat. Waaye kii di Ansu Fati nag moom dina mën a noppalu bu baax a baax a baax a baax, ndax kat xam ngeen ne équipe nationale bu Espagne woowuñu ko, waaye kii di Pedri wér na péng te day dellu siwaat. Kon nag Barcelone dina amaat renfort après trêve bi. Ñu jugee sport jël Mundo Deportivo. Nee na Serif wane na yoon wi de. Fii daal la ku fiy jaar ku nekk rek mën ngaa am ci Real de Madrid. Foofee sax la Espanyol de Barcelone jaar ngir dóor Real de Madrid. Waaye Mundo Deportivo it ma ngay wax ca attaque Barcelone ba. Nee na attaque Barcelone bii nag dafa néew doole lool, ndax ku xam Barcelone xam ko ci dugal ay but, waaye nag ñaari matcham yu mujj yi muy fële ca Benfica ak Atlético de Madrid dugalu ci benn bii. Kon nag Barcelone war nañoo xoolaat seen attaque ba bu baax a baax. Ñi jugee Espagne wutali Italie, wàcc Rome, fekk fa Corriere dello Sport. Total Naples. Naples mayewul dara, bàyyiwul dara, ndax juróom ñaari match yu mu am yépp daf ko gagné, muy 7 sur 7. Kon nag Naples ñi ngi ci dara, ndax am nañ 21 poñ ñoom. Kon benn poñ rëccul leen, ñoo nekk ñoom cundum ca bopp classement. Kii di José Mourinho nag am na ndam lu ama am solo. Ndam loolee sax kii di Pellegrini dugal na ca benn bii. Benn buy boobu sax am na solo lool, ba tax na ñii di waa AS Roma ña ngay waxtaan ak kii di Pellegrini mu xaatimaat beneen contrat ak waa AS Roma. Waaye ñii di waa Lazio bu Rome ñoom dañoo daanu, ndax kat Bologna moo leen dalal, dóor leen 3 bal ci 1. Bologna nag fa la doomu Sénégal bii di Ibrahima Mbaye di football. Ñuy jógee Corriere dello Sport dem Torino, fekk fa Tuttosport. Laaj la samp nag ñii di waa Juve lay waxal, ndax mën ngeen a dab ñii di waa Naples, ndax 10 poñ lañ leen rawee. Kon nag yëf ya sori na lool, ndax mën ngeen leen a dab? Waaye nag ñoom ñii kat di waa Juve gis nañu punkal muy kan? Locatelli. Keroog nag wane na boppam bu baax a baax ca derby ba, waaye derby boobee sax duñ ko génn, ndax ñii di waa Torino am nañ lu leen jaaxal lool, muy lan? Blessure ya bari na lool ca club boobee. Ñii di waa Milan nag démb doxantu nañ ci kaw Atalanta Bergame. Milan bu taxaw, Milan bu décisif la ñu gis. 3 bal ci 2 la ñu door Atalanta. Atalanta nag dafa yéex a yeewu, ci cëppaandaw ga la yeewu, dugal ñaari bii, waaye match ba 3-2 la jeexee. Kon nag neexoon na lool. Ñu jógee Torino wutali Milan, fekk fa Gazzetta dello Sport. Doole ju rafet la AS Milan wane démb, ndax kat ndam lu ama am solo la am ci Atalanta Bergame. Waaye kenn du Naples ak Kalidou Koulibaly. Juróom ñaari match yu ñu am yëpp, juróom ñaari yëpp la ñu gagné. Kon nag ña ngay doxal ca bopp classement ba nag. Pioli moo fa ne ak Spalletti. Spalletti nag moo yor Naples, moo ne ca bopp ba. Waaye ñii di waa Naples démb ca première mi-temps ba dañ leen doon yuuxoo ci wàllu racisme, maanaam boddi konte ci wàllu xeet. Ci ba ñu demee nag ba mi-temps bay dugg ca vestiaire ya, kii di Kalidou Koulibaly taxaw na. Te Kalidou nag ku ko xam-xam ne du wax. Moom nag dafa taxaw ne: "Hé, yow mi ma doon wax golo nga, kaay fii, boo ñemee nga wax ko sama kanam." Kon nag Kalidou démb laal nañu xolam, mer na lool. Loolee nag war na jeex ci football bi. Kon gaañ yëf yi foofu la buuree. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ba beneen vidéo, incha Allah.